Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala subdatil akwaan wa ka'batil arwaaxi wal abdaan, sayyidina wa mawlana Muhammadin majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi, wa ala alihi wa saxaabatihi tayyibin attahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñi tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di juróomi baat yoo xam ne du sàppi du xewi, di juróomi baat yoo xam ne dañuy gàtt nga ëllëg di ko waxante ci aljana, ci taxiyatuhum fiha salaamun, da'waahum fiha subhanaka allahumma wa taxiyatuhum fiha salaam. Salaam jooju Yàlla nañu ko Yàlla defal ëllëg ci biir aljana, ñu di ko joxante ci barkeeb aayaat yu tedd yi ci alquran, ñi di ko wax, di ko firi, di ko jëmee ci jaami Yàlla yi, rawatina ci nidaat di nidaatu Rahman, di woote yi Yàlla di woo ay jaamam. Tey ñi ngi ci 29eeli woote ci suratul Maayida, di saar woo xam ne moo ëpp woote Yàlla ci saar yépp ci alquran. Tey ñi ngi ci bu ñaareelam bi. Yàlla ne: yaa ayyuha alladina amanu laa tuxillu sha'air Allahi wala shahra alxarama wala alhadiya wala alqalaida wala amina albayta alxarama yabtaguuna fadlan min rabbihim wa ridwanan wa ida xalaltum fastaadu wala yajrimannakum shana'aanu qawmin an sadduukum an almasjidi alxarami an ta'tadu wa taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alismi waludwani wattaqullaha inna Allaha shadidul iqaab. Maida aya 2. Yàlla ne: hee yéen ñi gëm Yàlla, ku gëmul woowuma la, ku gëmul waxuma ak yow, invité huma la. Samay ndigle dafa ma ñor ba duma ko sant ku ma gëmul, samay tere dafa ma ñor ba duma ko tere ku ma gëmul. Koo dégg ma digal ko dafa ma gëm, koo dégg ma tere ko rek dafa ma gëm. Waaye ku ma gëmul digalatuma la, tereetuma la, donte li ngay def maa ko dogal waaye gërëmuma ko. Yàlla ne yéen ñi ma gëm ñépp ne ko labbayka yaa arhamar rahimin, labbayka yaa rabbal xalaa'iqi. Bañ ko huyoo mu ne laa tuxillu sha'airallahi, bu leen daganal mukk mandargaam diine Yàlla ji. Yàlla lu mu xaraamal ci diineem jile, Bu leen xam fit mukk ba di ko daganal. Wala shahral xaraama, bu leen daganal xotti xormaay weer woo xam ne man Yàlla maa ko xormaal. Tabaarakallaahu, mu nekk ñeenti weer ci 12 weer yi, ñu yàgg la ko wax, ñett ya toftaloo, benn ba teqalikoo di rajabul fardi. Yi nga xam ne ñoo taqaloo nag, waxoon naa la ko. Su ko defee kon bu leen daganal wala la hëddiya, bu leen daganal di gaarlu ku jël hëddiyoom jëmale ko ca Kaaba ga ak tooñ yim doon tooñoon démb nu mën a mel, bu leen ko gaarlu di ko nangu. Walal xalaayida du caakee nu ñu ràngale ya, gàtt ya ñu ràngal ñu amee mandarga ne dañ koy haddiyal Kaaba ga, bu leen leen gaarlu. Wala aminal baytal xaraama, ñi nga xam ne dañoo xam sécurité ngir jublu néegab Yàlla bi, ñu jublu néegab Yàlla bile ngir ne dañuy haji, bu leen ko def mukk di leen gaarlu, te dara taxul ngeen koy def yéen tamit lu dul ñi ngi koy def kon lu dul yabtaxuuna fadlan min rabbihim wa ridwanan. Ba ñu jubloo néegab Yàlla buñ xormaal booba, defee ko ci weer wuñ xormaal wile, dañ koo jub ngir rek sàkku ngën, maanaam ngëneel Yàlla ak sàkku ngërmande Yàlla. Waaye nag wa ida xalaltum fastaadu, amari ibaaxa la, mooy su fekkee ne xeweeku ngeen ci xaj, bu leen neexee man ngeen a rëbb. Waaye mu tofal ke ne wala yajrimannakum shana'aanu qawmin, bu mu leen togg mukk mbañeelu aw nit, bu mu leen doxoon seen diggante ak ñoom, loolu di leen yóbbu am saddu ko an masjidil xaraam yi, ba ngeen leen di dëdduloo walis néegab Yàlla bii ne ñoom duñ fa xaj. Déedéet, bu leen ko def. Bu mu leen diri mbañeelu aw nit wu doxoon seen digganteeg ñoom, bu bëgg ngeen leeni dëdduloo walis néegab Yàlla bi, ngeen bëgg caa dëgg an taatadoo di jalgati ci ñoom. Li ma leen sant daal mooy wa taawanu alal birri wa taqwa, na ngeen dimbalante te teg ndimbal la ci mbaax ak ragal Yàlla. Waaye wala taawanu alal ismi wal udwaani, bu leen dimbalante jël ndimbala di ko teg ci luy bijji bàkkaar ak luy bijji nooneel. Wattaqullaha inna Allaha shadidul iqaab, na ngeen sax dàkk ci ragal Yàlla. Yàlla moomu kat ku ko ragalut ngaa ñàkk jom, ndax ku am kartan la ci mën a mbugal te am sañ-sañ. Ku am sañ-sañ ci mbugal nag am kartan ci man ko, soo xamee jom ragal ko. Ayaat yile loolu lay tënk. Kon ayaat yi boo ko seetee tere na ñi xotti mandargaay diine Yàlla ji di ca daganal lum xaraamal, mbaa ñu cay xaraamal lum daganal. Waaye tere na weer yi Yàlla xormaal buñ ca xeex, lu dul ñu tooñ ñu tooñ gu jéggi dayo. Te su boobaa kon dafay dugg ci ashahrul xaraam bi shahril xaraami, te wal xurumaatu xisaasun. Ku la mënoon a tooñ nangu say gàtt, jël ko def ko mandargaal, nde dafay def ay hadiyu, muy ay hadaaya jëmee ko ca Kaaba ga. Tooñu démb yooyu bu ko bëgg a fayeeku tay ci lii. Waaye ku jublu néegam Yàlla ba di sàkku ngëneel, di sàkku ngërmande, bu leen ko gaarlu ngir ak nooneel. Wallahi nag su ngeen demee ba jeexal ci ak xaj, bu leen neexee man ngeen a rëbbu. Waaye digal na leen ne dee leen dimbalante ketal ndimbal la, teg ko ci mbaax ak ragal Yàlla. Tere nañu ne bu leen dimbalante jël ndimbal la di ko teg ci bàkkaar ak lépp luy bijji ak nooneel. Mu daanee laaye ja nag ci ñi sax dàkk ci ragal Yàlla, te xam ne Yàlla ku ko ragalut nga ñàkk jom, ndax mooy ki xam sañ-sañam mbugal te xam kartan ci mën a mbugale. Kon nag su boobaa li la ci mën a dimbale mooy nga man koo ragal. Waaye aaya ya aayaat yi le su ma la waxee sababu nusool bi rek ci ngay gën a mën a dégg firi mi. Sababu nusoolu aaya yi dafa wàcc ci benn waaju kàccoor bu ñuy tuddee Surayhu ibnu Dubayxata alkindiyu, moo bàyyee ko woon Yaman, ñëw Madina fekk fa yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba muy ñëw nag fas yi mu waroon da ko bàyyi ca biti dëkk ba. Ba mu ñëwee ba jub dëkk bi rek la làq fasam wi yeew ko, Dox ak tànki neen moom kenn ñëw fekk yonent bi toog ca Madinatul Munawwara ca jàkkaam ja. Mu ne ko ilaa ma tad'u naasa, ci lan ngay woo nit ñi? Yonent bi ne ko maa ngi leen di woo ila shahadatin an laa ilaha illa allahu, ila shahadati an laa ilaha illa allah de, maa ngi leen di woo ci ñi seede xamul benn buur bu dul Yàlla. Buñ ca bàyyee ko dinaa leen woo wa iqaami salaati, taxawal julli yi. Buñ ca bàyyee ko maa ngi leen di woo wa itaayi zakaati, nangoo joxe asaka. Waa jile te ab kàccoor di Surayxu wax yonantu bi ne ko xasanun, li ngay woote ak a rafet, waaye nag dama lay xamal ne man dama xamee ay kilifa, mënumaa dogg ci mbir ci jébbalu lu dul dama leen a dikkal diisu leen ca buñ nangoo ma door a jébbalu. Moo tax mu ne ko ilaa anna lii umara laa aqta'u amran dunahum wala aliya aslamu, man naa xam ma mën a jébbalu ci loolu wa aati bihim. Yonentu bi ne ko yonent léegi lii la wax yonentu bi ne ko baax na, man ngaa dem kon. Waaye yonentu bi nim xamee sa biti ni la ko Yàlla xamalee sa biir. Boo sukkoo ci kanamam lépp loo ëmb rek ci caay-caay wala nga ëmb ko ci lu baax xam na ko. Ndax nit ñi ci kanam yonentu bi dañoo mel ni mbuusam soow mu weex, lu ñuul lu ca bokkut xam na ko, lu weex la ca bokk xam na ko. Ba waa ji génnee rek yonent bi wax saxabaam yi ne leen haa yadxulu alaykum rajulun yatakallamu bi lisaani shaytaanin summa xaraja min indihi fa qaala sallallahu alayhi wa sallam laqad daxala bi wajhi kafirin wa xaraja bi qafa gaadirin wa ma rajulu bi muslimin. Avant waa ji di ñëw la yonent bi annoncé ko ne bu leen sori, du yàgg léegi dana am benn nguur su tabbisi. Bu ñëwee de waxam dana rafet lool, waaye du dara, discours seytaane rek la. Te nag seytaane discours am biti ga day rafet, waaye biir ga lu bon lay doon. Mu ne nag bu waxee ba génn xar-xaram ab xéeféer la fiy génnee ak doqab xorkat, waaye daal góor gi duhut ab julit, du doon julit tamit. Lii la yonent bi wax. Cim tuuti Surayxu dugg si bu nu Dubayaa laaj yonent bi ci looy xoote, mu wax ko ci kennal Yàlla ak taxawal julli juróom yeeg xor weeru koor joxe asaka. Mu ne ko li ngay wootee baax, munu ma caa dugg mukk lu dama dem si diisu samay kilifa. Xam nga ne wax ji rafet na waaye fekk du dëgg, discours seytaane la. Mu génn xamee xar-xaram ab xéeféer ak doqab xorkat. Dem na fekk fas wam waroon ma ngi ko bàyyi ca biti dëkk ba. Ca la départ rek màngaale gëlémi saxabaay yonantu bi, gétt yañ bàyyi woon ca biti dëkk ba yépp ci ay gëlém ak ay xar ak ay bëy, mu màng leen daw jëm Makka ne da koy haddiyal Kaaba ga. Xale li jàmbur noo koy mën a jaamoo Yàlla? Loolu di la wax. Ba mu ñibbee nag Yamaamataak gàtti saxabaay yonantu bi ca ñi teg ca déwén sa, mu màng lam sàccee woon ci saxabaay yonantu bi, jiital leen ne dafa koy yóbbu Makka haddiyal ko Kaaba gi. Loolu ma ngi xew ci atam Xudaybiya, tolloog xatam 7 ci gàddaay gi. Léegi nag saxabaay yonantu bi gis waa Yaman ñi ñëw, ñi laaj leen ndax xam ngeen fa góor gu ñuy tuddee Surayh ibnu Dubayata al-Kindiyu. Ñu ne ko ah kay xam nañ ko moom sax Bokk na ci délégation bi war a xaj si ren. Ma nga xamee gàtt yu bari fas yéene maanaam haddiyal ko Kaaba gi. Te xam nga weer wa weer wuñ xormaal la, muy weeru Tabaski di weeru diggi. Gaaya nag bëgg koo dog lu mooy saxaaba yonantu bi jëflanteeg moom pour mën a nangu seen gàtt ya. Yàlla wàcce aaya ji ne déedéet, meram daaw bu leen ko fajee ci meram ren mi nga xam ne moom moo doxoon seen digganteeg waa jële di Surayhu. Seen gàtt yam sàccoon, comme yii ay gàtt la yu màndargaal, ràngal leen ne da leen yóbbu Kaaba ga, bu leen ko fayee ko ci seen gàtt yooya nga xam ne moo bijji seen meram daaw ma bareen. Looloo waral mu ne kon tamit bu leen fayee ko ca weer woowa mu tooñoon leen ci weeru Yàlla wi nga xam ne moom la xormaal. Looloo woo yóbbu yaa ayyuhal lazina amanu laa tuxillu sha'airallahi wala shahral xarama wala alhadiya wala alqalaida wala amina al bayta al xarama yabtaxuna fadla min rabbihim wa ridwanan. Yooyu yëpp loolu mooy sababu nusoolu ayaat yooyu ma wax la. Kon nag loolu mooy sababu nusool bi. Sha'air mooy jamoo sha'iratin ala wasni fa'ilatin. Arab day jël benn ba tuddee ko shi'aratu, danay tuddee benn ba sha'iratu. Loolu la. Loolu nag dana nekk gëléem goo xam ne dañ koy hadiyaal jëmee ko ca Kaaba ak Yàlla ga, màndargaal ko ca jegeñ ba, mais na ñi dagg ca jegeñ ba ba deret ja di sotteeku ca wàllu càmmooy ga, ñi xam ne lii hadiyu la, màndargaal nañ ko boo xam ne wane ne ki ko xommat sax moomatu ko, waaye Kaaba gaa ko moom. Kon su boobaa baxee leen ko ko. Koo tax mu ne laa tuxillu sha'airallaahi. Sha'air ci la masaa'ir génnee. Masaa'ir nag mooy tekki maalim, ay mandarga. Mufrad ma mooy masaar, mooy place yi nga xam ne dañ leen di mandargaal, nga mën a xam ne fii mooy place sàngam. Bu njëkk bi arab yi dañ ko daan def, li ko remplace léegi mooy tabla yi nekk ci maanaam yoon yi ci autoroute yi, nga xam ne bii flèche boo ko toppee mu yóbbu la Thiès, bii boo ko toppee mu yóbbu la Bambey, bii boo ko toppee mu yóbbu la Ngaay. Su ko defee nag mu fassiru na yu wuutee sha'airullahi jooju lim ci namm ci bile place. Ñaari wax ci borom xam-xam yi. Wax ju njëkk ji ñu ne mi ngi ci nammu manasikul xajji, jaamu gi ñu jaamoo Yàlla ci xaj ak ci umra, kooku mooy sha'airullahi. Loolu mooy wax ju njëkk ja. Loolu la Ibnu Abbas gëm. Musrikuuna yi mu ne dañ daan xaj même ba Yàlla yónnee gutoon yonantu bi, di jël ay hadaya ci ay gëléem ak ay xar ak ay bëy yu ko yu màgg, di ko yël di ko haddiyal Kaaba gi. Moo tax waa ji nga xam ne mi ngi xaji sax gëmul Yàlla, te réewul mi ngi jël ay hadaya yoo xam ne da koo sàccee ci jullit ñi, waaye ànd ak loola lépp dañ ko daan def te booba Yàlla yónnee gutoon yonantu bi. Yonantu bi ñu yónnee ko tamit loolu di dox ba mu demee nag ca atam juróom-ñetteel ma ci la def déclaration bi, atam juróom-ñeenteel ma lépp jeex. Moo tax mu ne laa tuxillu sha'airallaahi. Boo demee ci farraawu mu ne arab yépp ci seen aj gi dañ doon gis ne Safa ak Marwa bokkul ci sha'airul xaj yi. Moo tax ñoom daa nañ wër Kaaba gi, waaye duñu nangoo baagante diggante Safa ak Marwa, nanguwuñ ko woon. Jullit ñi sax bi Yàlla wàccee xaj ci ñoom bees nanguwuñ ko woon, ba Yàlla mujj wàccee aayab la mu ne inna safa wal marwata min sha'airillahi fa man xajjal bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Kon loolu mooy wax ju njëkk ji ci sha'air googu nga xam ne moom laa la wax. Ibnu Abbas loolu la tànn. Ñaareelu wax ja nag ñu ne sha'airullahi mooy li Yàlla xormaal, Ak li Yàlla farataal waral ko tamit ci ay jaamam. Loolu tamit mu ne bu leen ko daganal. Moo tax bam ne laa tuxillu sha'airallahi, bu leen fekk lu Yàlla farataal wala mu xaraamal ko ngeen koy wëlbati di ko daganal. Loolu daganut. Kenn rek mën a xaraamal, moo mën a daganal, muy rabbul izzati wal jabarut mi moom diine ji. Moo tax boo demee Xasan loolu la wax. Xasan mu ne sha'airullahi mooy diine Yàlla ji rek léppam. Moom la Alquran di junji ci aaya gene zalika wa man yuazim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub, suratul hajji aya 32. Wax ju njëkk ji Ibnu Abbas tànn nag ne sha'airullahi daal boo ko bëggee dégg mooy manasikul hajji ak umra. Wax jooju moo gën a dëppoog aaya ji, moom la borom xam-xam yi tànn, waaye tànnuñu waxi Xasan ji, tànnuñu waxu Faraawu ji. Mu teg ke ne wala shahral xaraama, mu ataf ko ca wala al hadiya, wala al hadiya wala al qalaida, yëpp maatuuf la. Su ko defee kon ci sha'airallahi ji, maanaam mi mooy Yàlla dafa digle ñi gëm nañu màggal mandargaam diine Yàlla ji, daganal li Yàlla daganal, xaraamal li Yàlla xaraamal, bu ñu jalgati daytale Yàlla yi, bu ñu wattee ndigali Yàlla yi ci ay tereem, bu ñu màggal mandargaay diine Yàlla ji. Mandargaay diine Yàlla ji le màggal ko lu leer la, lu tënkuwu la ci ngëm. Ba Yàlla ne dalika wa man yuazim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Kon day tekki ne màggal ko dafa bokk ci ngëm. Màggal lu Yàlla màggal, màggal ku Yàlla màggal, lépp dafay tegtale gëm. Yàlla constitution yi nga xam ne tënk na ko ci téeréem bi la ñu war koo def di ko pratiquer, day tegtale ngëm. Yi mu tere mu nekk ay feu rouge yoo xam ne kenn waru koo jege, waxuma di ko jéggi. Su boobaa moytandiku ko dafay tegtale ngëm, ndax gëm du dara lu dul imtisaalul awamiri wa jtinaabu nawaahi min haysu yarda la min haysu tarda. Noonu la ko Cheikh da Tijaani firee. Yàlla tofal ke ne wala shahral xaraama, bu leen daganal weer Yàlla xormaal ngeen di ca xeex, lu mel ni weeru diggi, weeru tabaski, weeru tamxarit. Ñett yooya ñoo toftaloo, benn ba nag moom kenn teqalikoo di weeru rajab, ñu koy tuddee rajabul fardi, ngir wéet gi mu wéet walis ñetti moromam ya. Arab yi naka jekk dañ daan màggal yooye la weer, waaye dañ ci daan dugal fo. Weer yi xaj yi di ñett yi, bu ñëwee fekk ñu jekku, ñi tàbbal xaj ga ca weeram ca jamonoom. Bu ñëwee fekk leen ci xat, ñi puus ko yóbbu ko ci yeneen weer yu dul ñett yi le, fa mu leen arrangé ñi defee ko fa. Loolu nag Yàlla da ko xaraamal, moo tax mu ne inna man nasiyu ziyadatun fil kufri. Ñi jàng inna man nasiyu ziyadatun fil kufri, ñi dañoo jàng ko ak cekkantal gi, ñu jàng ko ak yaaga lu ca mën a xam yu maanaam yu dallu bihi lazina kafaru yuxilluunahu aaman wa yuxarrimuunahu aaman lu yuwaatiw iddata ma xarrama allahu fa yuxillu ma xarrama allahu. Tawba aya 37. Am na ñu jàng yu dillu, ñi jàng yu dallu bihi lazina kafaru. Mu ne yéexe gi ngeen yéexe weer yi di ko puusa ka arrière ca fam leen arrangé, mel ni ko xam sa datab gàmm booy jàpp, su ma neexee ma def ko ci weer wi, bu ma arrangé ma bàyyi waneen weer wa. Loolu Yàlla nanguwut ko de ci jaamu Yàlla yi mu tëral, wutal koy weer mbaa mu wutal koy waxtu mbaa mu wutal koy jamono, fa ko Yàlla def rek lañ ko war a def, waaye kenn du ko puus. Waaye xam nga ne waxtu julli yile su fekkoon doomu aadama xam na sañ-sañu ci mën koo puus, ñu bëri danañ puus tusubaar ne waxtu sest la fi mu nekk arrangé wut ñu. Day fekk ñuy wàcc war a noppalu wala ñi añ ba war a dallu, ñu waajay noddu, ñu ne ko foofu baaxut, nañ ko puus a puus ba côté 4 heures. Yàlla ne déedéet, foofu laa bëgg ngeen defee ko fa. Moo tax sax ma sant leen jàng yi ngeen guddal ko, waxtu wa waxtu xaylu la muy sest, ndax boo jàngee wax nga lu bari, ku wax lu bari gémmentu sori ba.
Waaye xam ngeen ne waxtu yi julli su fekkoon ne luñ mën a puus la, wallahi waxtu fajar dana bëri ñu ko puus de, rawatina puus siise siise yi, ndax day fekk ca waxtu fa mu gën a neexee ci ay nelaw. Mu Yàlla ne la daggal sa nelaw yi, ñëw jullil ma ñaari rakkaay fajar, boo ca bàyyee ko jullil ma ñaari rakkaay suba, te foofa laa ko bëggee. Muxtaar ma lu gàtt la, une heure de temps la, di 60 minutes. Gaawal nga tabbal ko ca balaa muxtaar maa jeex, nga fexe sax ba julli ki njëlbeenu muxtaar ma, ma defal la ngërmande. Boo yéexee ba def ko ca digg muxtaar ma, ma defal la maanaam yërmande. Soo ko defee ca mujj ga, ma defal la njéggal. Soo ko defee nag ca jég-jég ji génn muxtaar ma te amuloo benn ngant, ma duma la. Kon xam ngeen ne suba fi mu nekk Yàlla rek moo am sañ-sañu placé ko fa. Waxtu fu nelaw neexee la, moo tax mu sant la nga jàng ca kaw te jàng ya guddi, ndax loo boo nelaw boo gémmentoo boo waxee ca kaw rek nelaw ya daw. Soo jàngee lu yàgg nelaw ya daw. Loolu mooy secret julleeg suba ñu koy biral, loolu mooy secret julleeg suba ñu koy wax ca kaw a kaw. Waaye xam ngeen ne weeru koor léeg-léeg mu ñëw jamono joo xam ne bu doomu aadama amoon sañ-sañu toxal weeru koor ñëw ci digg mbooyoo tàng jër, ñu ne ko fii arrangé wul ñu de, dañ lay toxal ba jamonoy sedd. Yàlla ne sama yoon fa ma ko def rek, shahru ramadan alladi unsila fihi alquran, foofa laa bëgg ngeen wooral ma, muy ayaama maadudaat. Waaye xam ngeen ne léeg-léeg xaj gi jamono ja muy ñëw, léeg-léeg mu fekk nit ñi ci xat-xat, fekk leen tabaarakallaahu ci coono. Waa Yàlla ne dara foofa rek. Waaye xam nga jamonoy xaj ñëw fekk nga takkab séet, nga ne ah man de maa bëggoon daal ñu toxal xaj gi ba ñaari weer ci kanam, fekk séet gi sama séet gi mën a ruus. Yàlla na déedéet, fa ma ko bëggee rek, alxajju ashhurun maalumaat, fa man farada fihinna alxajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fi lxajji. Kon waxtu yaa ngóog ak weer yaak jamono ya, Yàlla bëggul ku ko toxal. Moo tax mu ne innama nasi'u ziyaadatun fil kufri yudallu bihi allazina kafaru yuxilluunahu aaman wa yuxarrimuunahu aaman. Loolu bu mu fi xamati de. Weer yaa ngóog seen lim 12 weer. Yàlla tànn ca ñeent xormaal leen, tàbbal ca ay jaamu Yàlla ya ko neex. Ñett ya ci la xaj dugg, mënoo ca tus ne inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitaabillahi yawma xalaqa samawati wal arda minha arbaatun xurumun dalika diinul qayimu fala tazlimu fihinna anfusakum. Tawba 36. Weer yi foor di weer yi Yàlla xormaal di ñeent ya ba Yàlla xormaal ca xeex. Moo tax mu ne wala shahral xaraama, moo tax xaraamal na ca xeex. Wax na ko ci jeneen aaya, alquran mooy firi alquran, yasalunaka ani shahril xaraami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabirun. Moo tax yasalunaka yi nekk ci alquran yépp boo ca jàng xam na qul, bu jawaab gi ñëwee di qul ba mooy yasalunaka ani saati ayyaana mursaaha, foofa yonent bi du ko fa wax qul, ndax le ya qul mooy firi waxal, te li muy wax boo ne ko waxal la muy wax xamu ko. Ki ko xam mooy kenn moo xam teeruwaay ba di Yàlla. Waaye foo waxati yasalunaka rek da nga fekk maanaam qul, bu jawaab nga ñëwee di qul. Wa yasalunaka anil mahidi qul huwa azan fa'tasilu nisaa fil mahidi, fa'tasilu nisaa fil mahidi. Yasalunaka ani shahril harami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabirun. Kon weer yaa ngoog ak li ci xaju. Yàlla ne daal ash-shahrul xaraamu bi shahril xaraami, waaye wal xurumaatu qisaasun, fa man i'tadee alaykum fa'tadu alayhi bi misli ma i'tadee alaykum wattaqullaha wa'lamu anna allaha ma'al muttaqina. Kon weer waa ngoog, weer wi niñ ko xormaalee ci yéen ni lañ ko xormaalee ci ñoom. Waaye xorma li muy rëy rëy, tooñ dafay xotti xorma. Léeg-léeg ñi xormaal weer, ñi tooñ la ca, tooñ nga tax ñi nga mën a xotti xormaay weer wa fayu kem niñ la tooñee. Léeg-léeg ñi xormaal barab, ñi tooñ la fa, nga xam sañ-sañu xotti xormaay barab ba fayu. Léeg-léeg ñi xormaay jëmm, mu tooñ la, nga xotti xormaay jëmm ja fayu.
Moo tax Yàlla ne wal xurumaatu, mbooleem xorma yi, xisaasun, tooñ guy waral fayu da koy xotti. Saa yoo tooñee sa xorma xotteeku. Yaa ngi ne ab sëriñ nga, saaga sab taalibe, tooñ yaa tax sa xormaay sëriñ nga xotteeku, taalibe ba daggal la fa mu gën a ñaawee. Te xam nga nit ki gën a bon mooy ki hubbi porte ba ñuy mën a saaga baayam, mbaa muy hubbi porte ba ñuy mën a saaga yaayam. Loolu la yonent bi ne bàkkaar bi gën a rëy ci bàkkaar yi mooy nit kuy saaga baayam mbaa saaga yaayam. Saxaaba yi ne ko naka lay nit di bonee bay saaga baayam mbaa muy saaga yaayam? Mu ne mooy mu saaga waajuru jàmbur, kooka fayu ca waajuram wa. Kooka mbooleem nit ñi doom yi doom ju tax ñi saaga baayam mu ci gën a bon te bëri lool, bon ba bëgg a dee. Jàllar bi ku jàpp ne kilifa nga te fekk na ki nga ki ne fàng rek nga fees tepp ak ayib ak mbon. Nit ñi di jaaree di saaga sa baay mbaa ñuy saaga sa yaay, te lépp mu ngi soqee ko ci sag mbon. Kooku moo gën a xées ci nit ñi. Yàlla nañu Yàlla musal ci kilifa gi nga xam ne duhut kilifa mais ki ne fàng rek la. Kon nag ku bon, te boo toppee internet di fekk fi ñoo xam ne seen ak mbon tax na li seen bàyyi baax baax, seen mbon ya tax na ñu xotti seen xormaay bàyya ba leen di saaga, te saaga yépp mi ngi soqee ko ci seen doom yu bon yooya. Yooya doom, dama ne ñàkk doom sax moo gën jur leen. Yàlla na Yàlla musal ñu ci doom yuy xotti xormaay diine, Yàlla musal ñu ci doom yuy xotti xormaay pénc mi, Yàlla musal ñu ci doom yuy xotti tabaarakallaahu lépp luy ak mbaax ak njekk ñu koy xotti. Te ku mel noona bu la ko Yàlla nattoo rek sa gàcce jeexagut. Sa gàcce daal balaa jeex rek mooy mu dee. Bu dee rek ci ngay door a jeexal gàcce, waaye fekk loolu xamagut sa gàcce jeexagut. Yàlla nañu Yàlla musal ci ñu mel noona. Kon nag xorma ngoog ca weer wa, waaye tooñ a garaaw. Ba Yàlla wax na ci hadiisul qudsi ne hee yéen sama jaam yi, maa leen bind de, waaye damaa xaraamal tooñ sama bopp door koo xaraamal ci yéen, fexe leen ba bu leen tooñante. Yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu muharraman baynakum. Kon nag fala tazaalamu. Tooñ baaxut, tooñ du gàllaaj, tooñ du gàllaaj. Waaye yore sa làmmiñ wu bon, yore sa làmmiñ wu ñaaw, gor su ne nga di ko tooñ, topp média yi tooñ rek, topp média yi di yàq nit ñi, te yow mooma di ko def, yaay ki gën a bon, gën a xiis ci nit ñi. Li nga yore ci sikk, maanaam ku ko doon taalif ci ay diiwaan du jeex. Kon nag nañuy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Yàlla ne bu leen xotti xormaay tamit, wala hadiya wala xalaida, bu leen fekk hadiya yuñ jël war koo hadiyaal kaaba gi ci ay juri kër, moo xam xar la, bay la, gëléem la, nag la, ngeen koy dogaale ngir tooñ yi leen tooñoon démb. Yàlla ne déedéet, ndax lakum fiha manafiu ila ajalin musamman summa mahilluha ilal baytil atiqi. Kon baxi leen ko foofa. Aya 33 tabarakallahu ci suratul Hajj wax na ko fa ne hadiyan baaligal kaabati, maida 90. Waxaat ne wal hadiya maakufan an yabluga mahillahu, aya suratul fathi aya 20. Yi la yëpp Yàlla nga ko ci wax ci hadiya yi bañ ku leen gaaral ak lu ki ko moom lu ngeen mënoon a jotee démb tamit, comme mandargaal na ko ci ay hadaya jëmee ko ca Kaaba ga rek, baxi ko mu hegg fa. Ndax wal budduna ja'alnaaha lakum min sha'airillahi lakum fiha xayrun faskuru smallahi alayha sawaafa fa ida wajabat junubuha fa kullu minha wa at'imu alqaania wal mu'tarra kadhalika saxarnaaha lakum la'allakum tashkuruna. Dana dem ba ne lan yanaala llaha laxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum, suratul hajji aya 36. Kon yooyu yëpp ñu bàyyi ko ca xel. Kon nag lislaama ngoog ak xormal ay barabam, lislaama ngoog ak xormal ay weeram, lislaama ngoog ak xormal ay jamonoom. Moo tax weeram yi mu xormal, boo xottee xorma ja ba mooy ca Yàlla, sa benn bàkkaar booba Yàlla mën na koo ful ay fukki fukki, mbaa mu ful ko ay téeméeri téeméer, mbaa mu ful ko ay junne junne, mbaa mu ful ko ay millions yi millions, mbaa mu ful ko ay milliards yi milliards. Waaye bu xormaalee tamit jamono nga xotti xorma ja ba mooy ca Yàlla, boobaa tamit Sa bàkkaar ba mu ful ko kem lim yooyu ma tuddal la. Bu xormaalee place nga xotti xormaal place ba mooy fa Yàlla noona. Moo tax mooy Yàlla fii ci Sénégal bokkut ak mooy Yàlla ca Makkatal Mukarrama ca xurum ja, bokkut ak mooy Yàlla ca Madinatul Munawara. Comme ni nga xamee ne topp fa Yàlla bokkut ak toppee ko fu dul foofa. Boo fa toppee promotion ngay xam, boo fa mooyee Yàlla tamit dañuy jël compteur bi vis ko rek mu gën a gaaw, nga xam promotion ci ay bàkkaar. Waaye tamit mooy Yàlla ci bis bu dul bi bis bu yonent bi juddu, wala bis bu dul weeru koor ak bis bu dul weeri xaj yi, bokkut ak mooy Yàlla tamit de ci weer ak i bis yu dul moom. Foofa boo ko defee Yàlla ful ko. Bisab tabaski, korite nga mooy ca Yàlla bokkut ak nga mooy Yàlla ci yeneen bis ya. Ndax ñu ne bi mooy Yàlla ci bisab tabaski ak mooy Yàlla ci bisab korite mi ngi mel ni mooy Yàlla ci bis bi Yàlla dajalee jaamam yi war leen a fay seen jëf ya nga mooy ko. Moo tax mooy Yàlla ci yawmul iid ak mooy Yàlla ci yawmul waid ñoo xem kepp. Moo tax xale yi xamut bu ñu demee bañ ne tabaski bi jot na wala korite bi, ñu wàccee seen tuba yi jëm ci ay concert, dajeeg seeni coro di mooy Yàlla di fecci. Buñ xamoon ne moo dem ba nit ña dekki summeeku ci kanam Yàlla, ñi war leen fay seen jëf nga mooy fa Yàlla, ñoo xem kepp, dañ ko bàyyi. Ña koy wooteeg ña koy tëgg ak lañ cay encaissé lépp ñi bàyyi ko. Te gaa yi bis ya fa mu gën a baaxee ak weer ya fa mu gën a baaxee ci lislaam la ñuy dàkk di ca mooy Yàlla. Su boobaa nag buñ la fulalee sa bàkkaar yu bari yooya nga boole ko bàkkaar yi nga am, xéexée bu la Yàlla dimbaliwu rek dem safara yomb la. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon nag baadu alladina laa yaarifuuna an il islam illa ismahu, fa bëri ci nit ñi ñoo xam ne lislaam daal xamuñ ci lu dul turwa, wala min al qur'ani illa rasmahu, xamuñ ci alquran lu dul mbind ma. Loolu nag dëgg-dëgg baaxut. Alquran caf nga la, alquran yëg-yëg ya, l'islam comportement la. Yi la yëpp bu la faatee rek nekkatuloo ci dara. Waaye nag jullit ñu bari ñàkk fayda, tabaarakallaahu, topp lu toppuhut di ko wër comme ni ñuy wëree Kaaba ga, kooka baaxut, kooku baaxut. Waaw, loolu baaxut. Kon nag loolu baaxut, nañ koy daw. Bari na ci ñoo xam ne yatuufuuna bil kaaba, waaye fa innahum laa yuazimuna al kaabata li zaatiha walakinnahum yanqaaduuna li rabbil kaaba jalla jalaaluhu, fa hum laa yuazimuna ila allah wala yaqda'uuna illa lillah wala yasjuduuna illa lillah, li anna aqidatuhum hiya laa ilaha illa allah. Dañu bëgg ab jullit waxtu wa muy wër kaaba gi na fasaale ci wër kaaba gi màggal ki bind kaaba gi, xommatul ko dugg ci fal yaabudu rabba hadal bayti, waaye waxut ne fal yaabudu al bayta, déedéet, rabba hadal bayti. Loola soo ko deful rek solo nexatu fa. Kon nañuy bàyyi xel Yàlla ci xatteem yi, tey roy yonantu bi bu baax a baax a baax, ndax laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana, Laxsaab aaya 21. Xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi ci kartanal Yàlla ma ñëw ak yow nag ci xatte hadaaya yi ak la ci Sayyiduna Omar wax naan dee leen haddiyal kaaba gi, Yàlla ku bëgg a haddiyu la. Boroom xam-xam yee wax ba ca gën mooy ba ca xëpp yàpp rek, muy gëlem, tegu nag, tegu xar, bay mujj. Bu doon tabaski nag xar a gën, bay tegu ci ndax bay a gën a niru xar ci nag, nag tegu ci ndax nag a gën a niru xar ci gëlem, gëlem a mujj moo gën a niru di xar ci mbooleem juri kër yi. Yooyu yëpp nag ñi bàyyi ci xel. Bu subaa tamit danaa la wax ni Yàlla tëjee aaya ji ci dimbalante ci wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwaan. Waaye tamit dimbalante ci sa mbokkam julit am xaajo, nga dëgg sa tànk fajal ko ko, wala nga jël sa téléphone wax ca ba loola faju, yool bu rëy ba ca ne, ak ni ko saxaaba yi gisee woon ak niñ ko daan dundee. Boobaa Subaa ci waxtu yi ba ma toppee ci kartanal Yàlla ak sañ-sañam, ma sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu ayat yile ti yaa ayyuha allazina amanu laa tuxillu sha'airallahi wala al hadiya. Boo defee kon nag suba ci waxtu wi lay doon, wala shahral xaraama kon, wala al hadiya wala al qalaida door a ñëw suba ci waxtu wi insha Allah. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci.